Didier Badji mi nga xam ne moo fi réeroon mook Fulbert Samb la ñu jékki-jékkoon ñu ne mëy, kenn gisul, xamul fu ñu nekk. Seen i mbokk it doon demandé daal fu ñu nekk, na ci état def ay gëstu. Gannaaw ba nag tey journal L'Observateur moo ñu doon xabaar daal ni Didier Badji moom la nga xam ne bokk na ci ñi réer, gendarmerie daal dagg na ab salaire am bi mu amoon ca gendarmerie ba nee nañ ci jamono ji ay xaleem ñi ngi ci ay jafe-jafe.
Waaw, am na solo. Xanaa di ko ñaanal rek mu feeñ. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Ginnaaw daa réer moom te bokk ci gendarmerie, gendarmerie ñooy wër ñi réer, suñ xel war na see mën a dal. Ñu ngi koy ñaanal mu feeñ bu baax a baax. Ak njaboot tamit, suñ borom sàmm leen.
D'accord.
Joxe hélas.
Alaaji Fulbert, Didier Badji dafa mel ni salaire bi mu amoon ci gendarmerie coupé nañ ko.
Waaw, xam nga parensaay da ngay gis lenn bu xewee, am na ñuy jëlee xale yi tuddee leen ne leen xaw ma nga xam ni nguur da leen di dimbaleeg jàppale. Jàpp naa ni ñii kii tamit ay doomam waroon nañ ci bokk. Comme que ba nëga ni gisuñu ko te dañoo wax ne dafa réer. Defe naa ni waroon nañu leen a mën a kii, parce que salaire dafa nekk loo xamante ni bi son bu dakkee ci kër mën naa indi ay problèmes yu doy waar, yu doy waar, yu doy waar.
Dëgg la.
Parce que sutura la. Waaw, sutura la. Mais boo nee ko te bon, gisuma bon lu muy wàññi état quoi.
Déedéet.
Bon, donc je pense que ni daal dagg ko mën na nekk loo xamante ni bii mën na jaxase lu baree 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 bari. Ñi ngi leen di ñaanal nag. Bon, aussi tamit di ñaan sunu borom nit lépp ba leeral ko ba ñu xam yëf yi ana naka la demee dëgg.
Ak fan la ñu nekk.
Waaw, fan lañ nekk ak yooyu yëpp. Yàlla na sunu borom nit mbir yi daal.
Incha Allah.
Voilà.
Te fu ñu nekkee daal, yàlla nañ fa nekk bakkan ak sago.
Amiin.
Incha Allah, ba ñu xëy retrouver leen ñoom ñëpp. Te itamit saa wax na dëgg, état dama naan gis bu nit liggéey gendarmerie ba génn àddina, dafa am lu njabootam di am ci seen liggéeyu baay bi mu doon liggéey ci couleur Sénégal bi mu doon défendre. Kon nag tey lu mel noonu daal, bu ñu ko gisee te kenn xamagul mbiri fan la kii, nañu leen dimbali te bañ a dagg salaire boobule. Journal L'Observateur nag moo ñu ko xëy xabaar.